Lépp sorti. En tout cas, Diomaye yëkkati na ay kàddu yi fasantikoo sur li nga xamante ni si moo nekk Pastef. Déjà li mu wax mooy que ni moom Pastef moo ko tabax ci ay loxoy boppam. Texte yu bëree bëri bëri, projet entre autres, yooyu yëpp moom moo ko bind. En tout cas, affirmé na baax a baax li nga xam ne moom moo nekk son ancrage sur parti bi nga xam ne moo di Pastef.
Massa coono.
Leneen li des mooy que ni mu ni Pastef, yoon bi nga xamante ni si jël na ko, bu ko bàyyiwul mën naa rek daal di nax saay, maanaam ci tas la jëm wala ci débat domaine. En plus, ñu bàyyi li nga xam ne moo nekk la personnification du projet. Alors ñetti mbir yooyu moo xam nga xamante ni si biir parti bi la. J'espère que war nañu ko boole ci benn analyse profonde, justement nga ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci poste boobu Diomaye am na ko. Est-ce que lii Diomaye day wax ne day assumer boppam ci li nga xamante ni si moo nekk biir parti? En plus daal leen di corriger quelque part pour leur dire que ni yoon bi ñu jël, pour ko teggiwul, parce que mën naa jëm ci naax saay. Tamit ñu bàyyi personnification du projet bi, te personnification boobu mooy actuellement ñu bëri ba dem jàpp nañ ni maanaam daal la personne morale, le porte étendard de ce projet, c'est Ousmane Sonko. Bu dul Ousmane Sonko, du doon keneen ci biir projet bi. Alors que xëy na Ousmane Sonko waxoon ni du moom projet bi, du nit. Loolu moo doon xëy na mu choisir Diomaye wala mu choisir keneen ak keneen pour mën koo diriger.
Waaw, man daal li ma gëm bëggam lenn la muy président assumé na que ne bokkul Pastef.
Assumé na ni.
Bokkul Pastef parce que dafa ne Pastef ñoom li ñu nekkee la wax.
Li mu wax
Xam nga moom waxul ne ñun lu ñu nekkee, daa ne ñoom lu ñu nekkee, maanaam buñ ko bàyyul, parti bi ci tas la bokk. Muy benn. Deuxième bi, dama ne Pastef lan la ñu xaar pour dàq le président Diomaye ci parti bi? Parce que ñoom li ñuy bañ yëpp ci parti mu, li ñuy bañ yëpp ci parti, Diomaye mu ngi koy jëfe te dàquñu ko. Xam nga ñun ñëpp dañ jàpp ne maanaam Ousmane Sonko moom la Diomaye war a dàq, mais est-ce que wa demuñu ci renversement de tendance? Est-ce que tamit il n'est pas temps pour le président Ousmane Sonko dàq ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Parce que nee na leen ni ngeen nekkee ci parti bi, génnee ci boppam. Pour man, clivage bi am lenn la: deux leaders qui s'affrontent au sommet, ku ci nekk daa am loo xam ne da nga ko ci def. Léegi beneen bi, ma jàpp ne Mayaabe, xaw ma li ñuy tuddee ñaaw yaay moo ko jàpp am déet. Borom Jurbel dañ ne dafa créer mouvement, moo tax maanaam ñu dàq ko ci parti Pastef, muy opposé wu maintenant. Léegi Diomaye, waaw, léegi Diomaye li mu def lan la? Coalition la créé, muy coalition Diomaye. Maanaam li teg si Pastef di bañ, Diomaye mu ngi koy def, te maanaam jëlewu ci ñu dàq ko quoi. Yaa ngi dégg? Léegi man ma jàpp ne nag léegi loolu, c'est-à-dire daa am sénégalais lambda boo xamante ne sañ na maanaam bafoué maanaam règle Pastef, am lu ko ci fekk, ak koo xam ne décret tax maanaam lépp lu mu yàq ci Pastef dañ ciy noppi. Yaa ngi dégg?
Est-ce que du ku nekk da nga ragal sa morom am xel? Ma ne est-ce que du ku nekk da ngaa ragal sa morom am xel?
Waaw, léegi nag xam nga ragalee xel, exemple, ah, pour man Pastef am nañ droit ragalee xel Diomaye, mais est-ce que Diomaye ragalee xel maanaam ab nit lambda war na ko? Parce que bu ragalee xel maanaam ab nit rek, day mel ni réewu Sénégal dafa am esprit lu muy ragal ci nit ak lu muy ñeme ci nit. Yaa ngi dégg?
Bien sûr.
Muy benn. Léegi deuxième bi, li mu wax dafa leer. Fi Pastef jëm lenn la. Dañu waxoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ñu dem ba ci biir ne loolu amut. Ça veut dire dafa lay bëgg a wax ne maanaam nekkuñu woon parti bu dul wax dëgg, maanaam nekkuñu woon parti fenkat. Yaa ngi dégg? Parce que mënoo wax ne lii maanaam joxoñ benn nit ne diw mooy diw. Laataa ngeen di def 2 ans nga ne loolu amatul. Mooy bilan bi ñu doon wax ne maanaam jub, jubal, jubbanti, dañu gis ne ñoom ci seen kàddu commencé nañ maanaam di ko wéetiloo Sénégalais yi. Muy benn. Kon loolu Pastef fi mu jëm baaxut. Deuxième bi, le président Diomaye am lu mu wax lu am solo. Daa am ñaari kàddu yoo xam ne kenn laa gis mu wax ko, keneen ki Ousmane Sonko la, kenn ki Pape Cheikh Diallo laa dégg mu ne li ko metti ba tax muy wax ne maanaam fi réew mi jëm, Pastef fi mu jëm, buñ moytuwut maanaam ci yàqu la jëm. Pastef daa wax ne Pape Cheikh Diallo laataa ñu koy jàpp, coow nañ ko 10 ans di ko daan yow la muy bañ, mais mbir mi léegi moom la. Tegu ci maanaam 3, tegu ci 6 mois ñu dugal ko ci kaso ko ci ceewul ngóor jigéen. Ousmane Sonko laa gis mu waxaat li ni mel, maanaam wax dëgg neex Yàlla, jiiñ nañ ma ay at may bañ, assemblée la ko waxee, mais dëgg dëgg ndëkk te man maay chef de la révolution. Ousmane Sonko moom moo ko wax. Léegi lii ak Diomaye mi nga xamante ne maanaam fëgg na maanaam ay buntu kër maanaam voisin, xatal leen, teg ay son, dem campagne, gëmloo leen ne maanaam du sama rafetaay wala sama njoolaay wala sama gàttaay, mais mbir mi du man, du Ousmane Sonko, mais léegi projet bi la. Du dëgg loolu lañ campagne woon. Léegi bu ñu demee nag ba ab député wax ne borom barrière or ba ca maanaam cité Kër Góor yi du tudd Ousmane Sonko, Léegi loolu, Pastef fi mu jëm ci yàqu la jëm am jëmul ci yàqu? Kon pour man benn défaut de langage la wax, mais li mu wax ne maanaam Pastef fi mu jëm génn ci boppam, pour man moo ci jiit. Loolu erreur la ci moom. Beneen bi ma jàpp ne ban président moom moo sa accepté sa premier ministre ab doxandem jóge fële tuddee Ousmane Sonko maanaam les 20 personnes les plus influents? C'est-à-dire premier paradoxe bu Pastef dem mooy que ne ñu jaay ñu projet, ñu nangul ab tubaab mu ñëw, au lieu que mu bind ci projet ci point yi ñu ci avancé, mais nga gis ne maanaam ci ab nit la bind. Maanaam waxul ne Sonko projet bi, ah, gaz bi de lii la def, kon le champ gazier sénégalais parmi les plus grands champs chantiers du monde et consort. Mais da nga gis ne seen impact bi ñu am ci parti bi waxtaanee wuñ ko. Maanaam Pascal Boniface bi mu ñëwee, Ousmane Sonko la tagg, maanaam paasal nañ fi ab tubaab. Waaw, dans la forme Ousmane Sonko la tagg, te taggeewu ko xam-xam, taggeewu ko ab def-def, taggeewu ko tamit que résultat bi mu def, mais dañ ne maanaam influence. Léegi nag Diomaye li ko métti leen la mooy que ne daa foogoon ne bu demee ba 2 ans au pouvoir, bu amee kenn ku ñuy tagg ci def-defu projet yi, maanaam tey nga présenté ñu maanaam pont wu Bignona bi sax, que ne maanaam lii lañ fi def, ñu xam ne ils sont sincères de leur bilan, moo gën maanaam ñuy jël un nit di ko tuddee barrière or ba ca cité Kër Góor gi ba pare bëgg a teg Diomaye ci suuf. Pour man loolu parti bi fi mu jëm maamaam neexul ki nga xamante ne mooy le président Diomaye. Te et puis lii pour man aji képp ku Diomaye wax ne maanaam parti bi fi mu jëm, maanaam bu ñu moytuwul maanaam ci tas la jëm, lii nii kese moom moo tax le président Diomaye tudd ko. Ousmane Sonko moo dem ca 8 mars mu ne ca dëgg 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 ndekete Pastef amul fayu Sénégal. Léegi Pastef, c'est-à-dire Sénégal moo war a fay Pastef wala Pastef moo war a fay Sénégal? Yow 80 personnes dee nañ ci mbir, justice amagul, yow ban payoor ngay laaj? Justice tranché gul, ñu lay fay. Maanaam xëy moo xam ne xëyagoo ko, maanaam payoor nag mënut a jiitu xëy. Man la ma jàpp loolu la ay fee la loo xamante ne Diomaye natt na ba xam ne mbir mi liñ doon wax ne maanaam masse critique boo xamante ne day basé wu ci ab jeunesse, maanaam dañ gis ne loolu maanaam Ousmane Sonko daf ko teggi teg fële. Mosoo gis tey Pastef parcours Ousmane Sonko lañ gën a maîtriser que maanaam projet bi ñuy doxal parcours bi. Loolu da ngay gis ne maanaam le président Diomaye bu amee lenn lu ko naqari, billaahi wala kitaabi, loolu noonu la, maanaam dafa juum ci choix. Xam nga nit ñi dañ jàpp ne Sonko moo juum ci Diomaye, mais Diomaye moo juum ci Sonko. Bi mu koy tànn premier ministre, dafa waxoon ne kii de li ñu jot a dund impôt et domaine, maanaam gënuma ndey gënuma baay, mais bi ñu tànn dañ jàpp ne moomu gën a jub, maanaam ñu ne ko doxalal. Mais ndekete bu ñëwee Sonko li mu waroon Diomaye bi ñuy xamante ci suuf ah bi mu ñëwee ci pouvoir li mu wone du benn. Maanaam trahison bi ñuy wax maanaam Diomaye ci Sonko, maanaam ndekete Diomaye dafa doon révélé que ne Ousmane Sonko ndekete ab trahir kat bu mag la. Man loolu laa gis ci mbir mi, trahison la doon wone démb, parce que wax dëgg mënuma comprendre ab nit nga mën a ñëw Ousmane Sonko. Gis nga Sénégal bi mu dee Sénégal ba tey benn yoon lañ jël, amaguñu sax prix Nobel de la paix d'ailleurs. Maanaam suñu naataango yépp, boo demee Mali exemple, boo demee Afrique du Sud bii, lu mu dee dee dee, yaa xam ndax am nañ gaz amuñu gaz, ndax am nañ xam-xam am déet, mais même bu dee sax comédie lañ doon def, am nañ ci àdduna prix Nobel de la paix. Léegi na Ousmane Sonko nag, au lieu que mu xeex pour mode de gouvernance bi mu am, ñu ne ah Sénégal de waxuma la prix Nobel de la paix, mais jox nañ maanaam seen pro bi sax am na lu mu gagné ci ab titre, mais il préfère dem louer benn tubaab indi ko mu bind livre, ñoom ñu saaga mag ñi. Parce que Pascal Boniface bi mu ñëwee lan la ñuy wax? Au lieu que ñu wax ci projet bi, mais dañ ne ndekete Senghor la mu liggéey ca mag ña ba tey baaxut. Cheikh Bara taxaw assemblée ne la 1950 ba jamono ji suufu Sénégal jurul ku mel ni Sonko, te et puis maanaam la Senghor defoon ba tey dafa yàqu, Sonko mooy waaja. Léegi lii ak projet ndax benn la? Du benn, te alors que 80 personnes ñoo dee ci mbir mi.
Kon loolu mën nañu jàpp justement personnification du projet président yi dénoncé. Ma ne kon mënoo jàpp ne loolu moo waral personnification du projet président dénoncé.
Waaw, c'est-à-dire il a dit la personnification à l'outrance. Maanaam xam nga Pastef yemuñu ci buñ gisee Ousmane Sonko rek xam bu doon dafa yem amut problème. Parce que nit ku ne Aline Mbaye Nder rek tax na nit xew fa foofu dañuy comprendre. Yemuñu ci maanaam présenter Ousmane Sonko comme un prophète. Yaa ngi comprendre? Maanaam yemuñu aussi que ne maanaam nañu kii set na, maanaam léegi dañ koy jaamu comme nu ñuy jaamoo Yàlla ak yonent bi. Pour man à l'outrance la, maanaam dafa ëpp. Parce que bu fekkoon dafa ne ah la personnification de Ousmane Sonko bi ñu gis ci mbir mi, Messianisme bi ñuy jéem a jaay mbir mi foofu dinañ comprendre, mais dafa jéggi dayoo te président, il est renseigné. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour man, Pastef bu fekkee am na lu leen di nit di passe comme bal wala comme conseil, maanaam nañ revenir à la raison. Jaayuñu woon maanaam doomi aadama Sonko ñu ko fi ëpp xam-xam fuuf ñoo fi ne dirigé wuñu. Bi ñuy tànn dañ ne, bi ñu tànnee ba pare dañ ne kan moo ñuy jiite, ñu ne ah, am na ku nekk ay domaine de selon valeur yi ñuy jaay pour ñun mën na diriger réew mi. Kooku bu demee maanaam ba chaque jour maanaam à contre-pied, kañ la Pastef gëmoon ne maanaam bés bu Diomaye defee discours dañ war a def discours? Benn projet lañ ñu jaayoon. Léegi ñu dem ba nga gis ne 4 avril le président Diomaye dafa wax, Ousmane Sonko dem ca Passy def fa ab discours. Kon da ngay gis ne maanaam ñoom ci seen wàllu bopp dañoo contradictoire ci projet bi ñu jaaw nit yi. Maanaam jëmm bi ñu bëggee jëndee maanaam projet, loolu moo métti ki nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te man, pour man, président maanaam bu fekkee nit war na transparent sa yëg-yëg nga koy won public bi, mooy li mu def démb rek. Parce que xam nañ ne maanaam mbir mi nekkatul question projet. Léegi Pastef lenn la moo fi am, Sonko rek lañuy topp, jeex na, lijjanteetuñu bilan am déet. Te man mënuma comprendre président bu wax 2 heures de temps, Pastef lenn rek lañ ci d'accord, mooy li ñuy wax ne dàq nañ français yi. Maanaam fuñ fépp fuñ toroxalee nit, ñoom dañuy valider Diomaye. Dàq nañ français yi. Gis nga Birame Souleye Diop dinañ ci ñëw. Ñoom ñëpp bi ñu leen joxee kàddu démb dañ ne ah waaw, li mu def ci français yi baax na. Beneen bi lañ d'accord mooy dàq naa Macky Sénégal, maanaam validé wu ma candidature am. Nga gis ne Pastef ñaari ponk lañ d'accord, mooy li mu wax ci maanaam dàq français yi ak liñ ne Macky kenn du ko jàppale. Maanaam boo jëlee nit maanaam mu doon liggéey nga dàq ko, boo ci discours Pastef da lay valider, ànd naa ak yow. Doomu réew mi bu soxlaa maanaam nga ne bañ naa, Pastef da ciy d'accord. Léegi nag nañ xam ne dañ am ay gone yuy jàng primaire. Scandale politique bi Diomaye def dootu ko répéter pour man, parce que am na gone yoo xamante ne ñu ngi jàng kan mooy président bu ONU. Ñu leen di wax lii mooy ONU, lii mooy importance am, lii mooy ay principe am, lii mooy ay ambition am, lii mooy biyam, lii mooy objectif am. Imagine toi kooku bu toogee démb ne maa ngi seetaan Diomaye wax ne ah, man de ONU ba ma doon jàng école, sama doomu réew mu ngi ko dem bëgg a defee mooy le président Diomaye, mais nag jàppale wuñ ko. Kooku ambition bu mu amoon ci maanaam leadership, day jàpp ne dem yelwaani mooy pexe, mais day jàpp ne jàng ci réew amatul solo, parce que poste bi gën a mag ab njiiti réew soxla na ko te ab moromu njiiti réew moo ko xañ.
Ah oui.
Waaw.
Merci. Alors Cheikh, leneen lu ñuy waxtaanee ci wàllu Cheikh, est-ce que doon naan ndox commencé ngaa ñaq de?